Ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor immature, ma ne bu ko tardé. Ñoo ngi ci kooru immature, bul ko tardé waay. Tey nga ree ba dee, talal sa télé te toog di xaar. Ñoo ngi ci kooru immature, kon kër ge dàkk neex fi lépp no stress.
Kër gi ngi nii. Kër gi sa kër la. Soo gisee ma woolu la fi, xam nga mooy lan? Parce que maa commencé jëm mag. Ka 75 ba léegi maa ngi dund. Lu ma dundoon boobu mën naa ko dundaat. Mënatuma dox yenn service yu bëri, aller retour yu bàyyi mais. Moo tax ma naa la woo si kër.
Si weeru ngëneel lañ dugg, weeru yërmande, weer woo xamante ni dangaa war a dab bànneexam, parce que dafa dab suñu bànneex, parce que weer woo xamante ni la say bàkkaar yëpp ay effacé wu si weer wi. Kon danga see war a profité, paa nga si doxaan di si wër.
Eh, eh, bàyyi yow, eh. Eh, eh, nine,
Argaay TV, Argaay, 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 Argaay TV, Argaay, Argaay,
Daa war a toog nag, daa war a toog de.
Argaay.
Issa Dieye. Boy, projet Baye Fall yi métti na. Damel fo njugu, damel gàcca law, damel damel Samba Yaaya Fall. Mais boy, wuy ma, su ma nee damel Samba Yaaya Fall.
Yow yaa ñàkk jom, yow imbécile bi. Sama yaram baa ngi métti, doom bés ndax nga ne di way di andi kaay, imbécile bi nga doon.
Sama saal bi kenn moo ci nekkoon démb?
Ban saal la?
Xamoo ban saal? Sama commande bi ngeen yàq nag.
Waaye kan moo ko yàq, man wala paa bi?
Xam nga lu ma la yëgal, xaw ma paa, xaw ma meer. Sama saal bi ma koy defar, yow taxoo woon. Dégg nga nu ma la ko yëgale? Saal bi nag bëggatuma la cee gis.
Amoo personnalité, man ak yow du mës a nekk.
Bul naanal nga naan da ngay jéem naan. Yow xanaa wóoroo. Yow kër gi moo ñëwee ba léegi damaa gis ne yaa gën a réew ci kër gi. La moo tax nit ñi war boobu léegi nga toog fii di naan say café? Loolu pour lan la? Bu ma xool, yow da ngaa réew de. Sa bakkan bi ngay mel ni fas. Yow kër gi moo fi ñëwee ba tey gis naa.
Eh yow merde, yow lan ngay mbet mbeti nekku seex dara.
Merde yow.
Yow ku yebaate nga ak sa kanam gu bon gi ne ñànkatang.
Waaye lan moo xew ci kër gi nii?
Xanaa ko soof kii.
Ah.
Kii dafa réew. La ma tax kii ñëpp woor, moom mu nekk fii jël café gi di ko naan à base de quoi?
Daa wooye Papa Dia mu ñëw defal fi ay gàllaaj, ma suul ko ci kër gi, kër gi ñëpp am jàmm.
Non, bu ko tardé, ñoo ngi ci kooru immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci kooru immature.